Comme ni ñu koy defee chaque jeudi ak ki nga xam ne ni mooy Nana Mant, Nana Aïdara. Tey sujet bi nga tànn mu ngi jëm ci li ñu tuddee violence conjugale.
Voilà Pape, tey violence conjugale la ñuy waxtaanee. Boo déggee violence conjugale nag, dafa bëri forme lool, ñu bëri ñu ngi leen di sa violenté seen biir kër yi te xamuñu ko. Donc nañu seetaan reportage bi, dellu si waat ci plateau bi, expliquer tuuti.
Sama jëkkër moom daf ma daan dóor guddi ak bëccëg, mais dama ko doon muñ ndax njaboot gi.
Muñ nga ko ñaata at?
Muñ naa ko ay 5 ans muy dóor, mais dama ko muñ rek ndax njaboot gi, ndax njaboot moo ma sonal, moo tax rek moo muñ ko.
Mais tax nga xëy daal di dem, ndax dañuy divorcé nga, lu waral nga xëy dem?
Waaw, li waral ma xëy dem mooy, xam nga tamit muñ boo gis daa am fu muy yem, te tamit xol du um bañ koy bës. Muñ naa nag, muñ naa trop, muñ naa ba sës, mais ba ma demee daal ba xam ne fu mu toll nii nag mënatuma muñ, ah si laa nag si préféré ma dem sama yoon moo gën.
Violence conjugale, li ma ci xalaat en tant que jeune mooy que benn phénomène bu ñu noté la léegi ci suñu société bi, te li ko faral di andi mooy jeunes yi dañuy faral di nekk seen appartement, du ñu am mag yoo xam ne ñoo leen di guider, di leen wax def leen lii ak def leen lii, xam nga. Donc loolu da koy favoriser. Couple bi mën nañu nekk en conflictuel, di am ay problème, donc loolu mën na ko favoriser. Leneen tamit li ma gis mooy que jeunes yi wala mag ñi du ñu bàyyi gars yi tànnal seen bopp, dañ leen di forcer naan leen kii ngeen di takk, kii sa doomu nijaay la wala kii sa doomu bàjjen la, mën ko takk, alors que ku jigéen ki wala ku góor ki am na koo xam ne déjà mu ngi nekkoon ak moom te bëgg na ko. Léegi nag su ngeen demee ba ci biir ñu forcer leen ngeen nekk, mën na di andi ay problème tout le temps parce que déjà xamante wu leen. Donc mën naa ne mbëggeel gi fa waroon am nekku fa, donc loolu tamit mën na ko favoriser daal.
Mère yi, bu seen doom yi amee problème ak seen jëkkër, bu ñu ñibbee ñu delloo leen. Ñoom loolu lañ xam ndax seen jëkkër daawuñu leen woon dóor. Lenn moo doon problème bi, ah lan moo doon problème bi? Affaire kii, ndax bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, dañuy màttante, jëkkër ak jabar dañuy jote, mais dóor moom mooy lu mujj ci diggante jëkkër ak jabar. Waaw, mooy lu mujj, mooy lu mujj.
Li ma gis mooy ñu bàyyi gars yi tànnal seen bopp, ku ci nekk ak sa bos, comme ni ñu ko waxee rek, nga xool ki nga bëgg nga nekk ak moom. Ba pare bu ngeen di sëy, ngeen trouver consensus, ku nekk xam jikko moroomam, ngeen di waxtaan surtout, parce que loo mënti gis rek, loo mënti gis ci àdduna, ci waxtaan la lalu.
Daawuñu gaaw a dóor ndax ñooñu dañ leen daan yebal seen kër yu mbokk ñuy wuti soxna. Bu ñu ñëwee, kër famille bi yëpp la ñuy nekk. Bu ko ayee togg sa 4 fan, togg sa añ, togg sa reer. Bu 5 heures jotee ngeen dem taatu garab ga toog daf attaaya. Bu 5 heures nga dem dekkali, sangu, xaar sa borom kër, ngeen toog. Amul woon ndax boobu di nga gis sa yaay jëkkër ba ñëw sa kër ga, di nga gis jikko ju mu yor boobu ngay yor ba ni sa jëkkër di loxoom jotee gannaaw mu yóbbu la tabaxal la. Léegi nag actuellement nii, bu ñu lay takk, balaa réception bi la ñuy wuti appartement teg ko. Bu ñu la takkee wàcc la sa kër goro, ñu xëy céeta la, sa yaay ñëw def teraanga, ñu jël buub say bagage yóbbu la appartement. Papa, yaay, doom, les quatre points quart du nord. Comprendre boobu jikko sa jëkkër, jabar ji day am jikkoom, jëkkër ji am jikkoom, kenn du xam lu ñu mën a kii. Bu ñu fa amee problème dañuy waaxu, kii jaar fii, kii jaar fee. Waaw, loolu yëpp mënul kii la, moo yàq jamono gi tey. Luy solution, ñu jéem a yeddaat suñu doom yi, waxtaan ak ñoom, ñu xam. Gis nga booy sëy si kër nga fay dem, boo fa doonoon kilo, boo ñëwee genn wàll.
Voilà, donc reportage Nana Aïdara jagleel ko violence conjugale, ay nit yu def ay témoignages ak ñoo xamee ni itam joxe nañ ci seeni xalaat. C'est vrai que les avis sont partagés puisque violence moom dafa bëri façon.
Déjà Pape Cheikh, damay ñëw ci forme de violence yi nga xam ne moo am. Ñu bëri violence physique bi rek la ñu xam, moom la ñu taamu fii di gis Sénégal, mais am na beneen violence boo xam ne xale yu jigéen ñu ci bëri ñu ngi koy dund ci seen biir kër te xamuñu ko. Bu njëkk mooy violence verbale, maanaam góor boo xam ne day dëkk ci saaga rek, ñaaw làmmiñ. Dafa am góor ñoo xam ne dañoo ñaaw làmmiñ, ñu am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi dund ci loolu, jëkkër joo xam ne day saaga guddi ak bëccëg. Beneen bi mooy violence physique. Violence physique Mooy dóor yi. Comme ni ko ñëpp xamee, moom la ñu gën a xam fii Sénégal. Am na beneen violence boo xam ne mooy violence sexuelle. Boo ko déggee, maanaam nga bëgg sekk ak sa jabar te moom bëggul, wala nga forcer ko pour sekk ak moom, loolu la ñuy wax violence sexuelle. Jigéen ñu bëri ñu ngi koy dund seen biir néegu sëy.
Moom la tubaab bi tuddee violé.
Waaw, moom la, voilà, moom la tubaab bi tuddee violé. Des fois nga bëgg jël sa soxna te nekkul moom, nga forcer ko, loolu yëpp ci violence sexuelle la bokk. Am na violence bi ñuy wax violence psychologique. Violence psychologique mooy ki nga xam ne daf lay reprocher rek. Loo def da lay dénigrer, di la tuuti, di la rabaisser, loo def du ko neex. Looloo gën a metti la boo toggee mu ne la li nga togg neexul, wala di la def yenn remarque ak yenn critiques yi.
Da nga perdre confiance ci sa bopp.
Intérieurement da ngay dem ba perdre confiance en soi. Donc loolu xale jigéen yu bëri ñu ngi koy dund. Am na beneen violence bi ñuy wax violence économique. Violence économique mooy góor bi nga xam ne loo liggéey da ngay tourner jox ko ko. Góor bi nga xam ne daf lay Waaw, violence économique la loolu.
Alors violence la. Yéen réewoo leen.
Wax ci biir.
Violence économique mooy góor boo xam ne loo liggéey da ngay tourner jox ko ko, wala mu lay forcer ngay def liggéey boo xam ne yow bëggoo ko def, wala muy gérer sa finance, yow yaay may kii, bul may kii. Loolu violence économique la te jigéen ñu bari ñu ngi koy dundee.
Boobu moom xaw ma ko woon.
Am na beneen violence boo xam ne ñu ngi ko tuddee violence sociale.
Nana de
Violence sociale mooy ki nga xam ne ni moom dafay jël di la limiter, bëggu say proche, bëggu nga am xarit, dafay bëgg yow nga resté ci biir kër gi rek. Sa entourage dafay limiter ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, comme ki nga xam daf la fekk nga ànd ak say xarit ba nga màgg ak ñoom, wala nga nekk harmonie ak sa famille, mu ñëw nees que kii neexuma, kii neexuma, récupérer la, aaki moo la pour yow, pour moom kese, doo génn, doo dem. Loolu ñu bëri ñu ngi koy dund seen néegu sëy. Loolu la ñuy woowee violence sociale. Pape Cheikh na tama indi violence tey jii nii Sénégal, dañoo gis ni booy sëyi nañu dañ la naan muñal, moom la ñu njëkk wax. Man je pense que ni muñal kenn du ko bañ, mais bu ñu waxee sëy, sëy da ngay dem ba retrouver sa moitié. Donc ça bonheur la wax a nekk normalement. Donc pourquoi muñal? Muñal boobu ñu jàpp ni man ma jàpp ni man en personne muñal bi dafa wax a nekk bu ñàkkee xaalis nga toog muñ ko, pauvreté, mu feebar nga toog muñ ko, ndogal dal ko, handicap ak lu mu mënti doon nga toog muñ ko, njaboot bi am dara nga toog muñ, mais ay dóor, saaga, man je pense que ni bokk ci li nga xam ne ni moom la ñu muñaale, war a muñaale. Donc du coup je dis que ni mag yi dañ ci am part de responsabilité bu xëy, parce que xale bi buy sëy ñu koy dóor à chaque fois nga ko man damaa muñ sa kër baay, mais est-ce que moom daan na gis baayam di la dóor? Non, non. Donc bu dee xale bi yow yaa ko topp muñal, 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 muñal boobu noonu, muñal lépp, ndax lan? Violence mi ngi ci biir, ñu koy dóor, di ko saaga, dem ba moom wóolootul boppam, jëkkëram di doxaan ci biti,
kii réalisé da saf nga ko àggale.
di ko jëkkëram di doxaan ci biti. Donc là je pense que ni muñal bi quand même am na limite. Bu njëkk ba aussi daan nañu gis ne ni loolu amul woon, phénomène bi léegi la gën a ëpp, xeex bi, dóor bi, saaga bi. Li tax bu njëkk ba amul, man c'est mon avis, je pense que da ngay ñëw sëy ci kër famille. Boo sëyee ci kër famille, yow ak sa jëkkër da ngay rus peut-être ñu leen di dégg, parce que kër famille la, bëggoo xaaja guddi ñu leen di àtte, bëggoo waa bëggoo wujju percoor ga reetaan la.
Te dinañ leen gaaw a àtte sax, waaye yéen ñaar rek.
Ah, yéen bëggu leen wàcc kër famille.
Wa bëggoo wujju percoor ga reetaan la, bëggoo goro taaj la.
Wàcc leen kër famille.
Donc du coup lépp loo xam ne dafa am, yaa sa jëkkër da ngeen ko waxtaan si sutura, ndax moom du bëgg baatam jóg ci kanamu waajuram. Yow tamit ku jigéen ki da ngay sóoraale ni kat samay nawle laa fi nekkal, dañuy sëy comme man. Donc du coup am na yoo xam ne damay bàyyi mu sedd, mais pour man daal personnellement violence kenn du ko sëyaale.
Mais nag am na solo trop, c'est vrai que li nga wax ci sujet yi am na solo trop, mais baat boobule di muñal, defe naa ne liñ naan juñu doy na borom xel. Bu ñu la muñal, da nga fay muñ, mooy sa jëkkër bu amee nga muñ, bu voilà bu nekkee ci mu ñàkkee nga muñ, boo nekkee ci tolof tolof nga muñ et yooyu noonu. Ay dóor moom defe naa ne doone kenn muñal. Wala itamit boo ko waxee it xamal ne am na foo xamante ne bu fa àggee charia aussi day jël décision. Mais ñu xam ne rek sëy bu ko jigéen di def, balaa ñoo wax sax bànneex dëgg la neem am na, mais yàlla, ndax sëy boo ci génnee yàlla dara newu ci. Te léegi dañu bëgg sëy génne ci yàlla, suñ bakkan moo fa des. Léegi nag loo ca goobe gar ko, moom laay wax bés bu nekk, booy sëy te di xaar bi xaar yàlla fay la moo gën fukki yoon. Te mag ñi dañ doon sëy te yàlla tax, loolu la woon, moo tax yàlla fay leen njaboot gi barkeel. Tey ñi ñëpp ñu nekk fi, macha allah. Donc ñu nit bu ñu bëggee loolu ëllëg suñu ay doom, macha allah, ñu leen di dégg wala ñoom it ñuy avancé, nañu sëy te yàlla tax. Ay dóor nag moom ay nga ne waaw
Jigéen ñi nag dañoo mën rek di wax de ex, mais y a même des hommes qui sont victimes de ces violences là yi mo yi kii di wax.
ñu ngi dóor xale yu góor yi, kenn du ko wax. Man gis naa ñu ciy dóor dóor yu métti.
Dóor bi moo gën a terre à terre.
Ah, gis naa ñun ciy mbugal, xëy suba chaque ñu rof leen tàngoor,
Bien sûr. Et puis dóor moo gën a terre à terre ci violence, moo
Gën a ndaw, moo gën a ndaw
xosi leen, jël seen kanam yi ñaas leen.
ci gën a ndaw.
ndaw.
Am na ñu nu ñaas.
Da ngay xëy gis leen ñu jël seen kanam yi xosi leen, ñu di ko nëbb, maa ñu gàjj leen seen yaram yeeg yooyu noonu. Jigéen ñi koy def.
Bilaay, loolu du dara
Ndaw.
Ah waaye nag mais
par rapport ak violence yi nga xam ne góor ñi ñu ngi koy dund te mënoo ko wax, parce que toi en tant que mec, on te dit góor du boole, góor du nangam, góor du sangam.
waaw, muñal ñu héros Robocop
À la fin góor dañ ko bëgg def, je sais pas moi, peut-être benn robot ba li ko naqar di ko, te góor yor xol comme jigéen ba tax mu gis jigéen boobu bëgg ko, jéggi téeméeri moroomam, junni moroomam, takku ko.
Robot. Waaw.
Et puis cette dame là, au lieu ngeen joxe wante plaisir boo xamante ne dafay mutuel, ngeen war a dëkkee ci ku nekk di dund ak sa morom ci.
Non, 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 am na ci loo xamante ne moom laay wax, am na loo xam du jikko jamono la. Bu jamono am na loo xam du jikko jamono la. Mais li am solo mooy avant ñoo wax sax néegu sëy, nañu fexe ba suñu ay doom, yar bi ñu def ci ñoom, ñu mën koo wane ci biir sëy bi.
Nañu bàyyi oustaz bi tëj, waaw.
Waaw, léegi oustaz, waaw.
Waaw, ex kii li mu andi dafa am solo. Gis nga, damay laaj ana ban jaamu yàlla moo neex?
11 heures dafa jot.
Moo neex amul.
Moom la ñuy xaar, dañ ko mayul mu toog.
Amul.
Amul benn jaamu yàlla booy def te duñ la wax muñal.
Oustaz, ngeen di wax nii nag mooy erreur.
Te sëy yi dafa bokk ci jaamu yàlla.
Ah, di
Maa ngi ñëw si, damay ñëw rek. Sëy ah kay si jaamu yàlla la bokk. Xam nga lu tax? Yàlla deful dara muy hasard.
yàlla moo koy fay de.
Amul benn boo xamante ni da nga koy def rek te dul ne da nga si yëg loo xamante ni léeg-léeg day xaw a diis. Rawatina moom moo di sëy. Koo xam ne bokku leen fu ngeen juddoo, bokku leen fu ngeen yaroo, bokku leen fu ngeen màgge, yàlla boole leen ngeen daje si bërëb ba tudd sëy seen diggante.
Bokk leen dara.
Faaw am kenn si ñoom ñaar wala léeg-léeg lu muy bàyyi ngir ànd bi mën a wëy. Ànd boo gis mu yàgg, am na koo xamante ni mu ngi fay muñ loo xamante ni neexu ko. Loolu moom mooy àdduna. Te buñ ko bëggul dund itam dañuy andil suñu bopp ay problème.
Dëgg la.
Voilà.
Wax nga violence verbale, saaga, xas, xuloo bokkul ci sëy.
11 heures pile.
Bokkul ci sëy.
Wax nga violence dóor physique bokkul ci sëy.
Bokkul ci sëy.
Dimbalante ci alal nag,
Violence sexuelle
Ok.
waa violence sexuelle amul ci
aussi, loolu moom dugg na.
Sexuel aussi.
l'islam. Ci waxin entre ñaari way dencante dafa am, il faut mu leer.
Amul, amul. Saa yu bu nammee da koy jox.
Yoonu waaw, may ma yeggal rek nana. Yoonu sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne borom kër,
Waaw, non, bu nammee da koy jox.
Non, non.
Lu mu bëgg.
waaw, may leen ma ma yeggal
Ah oui, si
Waaw, mais oustaz mu
ex.
waxtaan la rek.
yeggali.
Waaw, ma
Waxtaan la rek, jël la boo xam ne bëri bu kek mbaam la.
ex may ma rek, waxtu waa ngi dem, may ma rek ma yeggal.
Waaye maa lang.
Yoonu sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne
Man kooko dem ma fase la.
Waxtu bi dem na bu yàgg.
soxna bu la sa borom kër soxlaa yow nga bañ,
Liñ leen tëgaloon kay jeex na.
Dawal.
jàppal ne malaaka yi ñu ngi la fanaane rëbb ba suba.
Comprendre ma leen dara.
Waaw.
Waaye itam góor ñi nañu bàyyi xel itam ne c'est vice versa.
Keroog bi leen pare léegi.
Bu la sa soxna soxlaa itam nga bañ ñëw tamit loolu daf lay dal.
Waaw. Joxel.
Mais tey jii violence sexuelle bi ngay wax mënul am si ñaari way dencante. Xam nga la moo tax?
Mais am na sëyin yoo xam ne sax l'islam da koy aaye.
Parce que waaw loo mer, waaw maa ngi ñëw.
Am na góor ñoo xam dañ koy exiger seen jabar, loolu violence sexuelle la.
Xam nga violence sexuelle kañ la fa jóge? Bañ la laajee nanaa ndax bëgg nga oustaz Assane, ñu ne waaw. Xam nga consentement bi foofu la départ. Ñu dem jàkka ja ñu may leen. Waaw, ba tey nanaa ndax bëgg nga gar mi, mu ne waaw. Ñu yóbbu leen jàkka ja maye leen. Foofu xam nga consentement am na fa. Am na fa. Kon forcé amu fa. Nañu bàyyi di ñu indil idée tubaab yi naan léeg-léeg sax dañuy tubaab naan
Mais oustaz, bu
Am na sëyin boo xam
jëkkër ji dafa
fekkente ne
ne ne violé la.
violé jabaram. Ana violé jabar?
oustaz, bu fekkente ne par
Déedéet.
Ah, luy
exemple,
Lo
violé?
Si am na sëyin boo xam ne
oustaz, question, bu fekkente ne par exemple yow ak sa jabar si journée bi da ngeen jote ba ngeen merante yéen ñaar ñëpp,
Waaw, waaw.
Mer àggul ci néeg.
léegi guddi gi
Waaw.
waaw, maa ngi ñëw.
amul nga neexal wala si tu veux
Non, mais ñu rek may ñu bilaay charia.
Waa neexal boobu, neexal bi bu mu nekk loo xamante ni c'est matériel wala nangam.
amul droit wax la déedéet.
Gis nga nit da ngay neex a waxal.
Intérêt waa.
Man rek damay yeewu sama kër, xëy kenn du ma def dara, ma am lu ma naqari, nekk en mauvaise humeur.
Day am, day am.
Ça arrive à tout le monde. Nañu jekkalaat toogaay yi, rafetalaat sëy yi. Mag ñi di wax, diine ji di wax, dafa am loo xamante ni ñun moom mooy suñu base, te mooy l'islam, cosaan ak valeur ak ay aada.
Wallaahi.
Il faut ñu wax ko. Tubaab yi seen yooyu ay sox jëkkër ji dafa violé jabaram, loolu amul si
Ah.
Waaye dañ lay gëmloo rek, yàq nañ suñu xelu jigéen ñi.
islam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gëm li jël ay bagage def ko ci biir, bañuñu.
À tout à l'heure.
Am si loo xamante ne kenn bañu ko, weddiwuñu ne dóor moom bokku ci sëy, ay saaga bokku ci sëy.
En tout cas na consensus di am rek, c'est le plus important.
Mais xam lan moo gën a neex? Man tey ku ci nekk ci ñun am nga souvenir yoo xamante ne tey gis nga ko ci sa ay waajur wala ci sa ay maam nu mu doon sëyee, mu doon benn référence ci yow. Donc moom laay wax tey jigéen ñi, man sikku mag benn jigéen Sénégal, man je suis pour la femme sénégalaise dans toute sa diversité. Mais li may ñaan rek moom mooy nañu fexe ba la ñu gis ñoom ci lu baax ñu jéem ko reproduire ci biir sëy yi te moytu, voilà.
C'est c'est important.
Loolu moom, loolu pour man c'est une obligation.
Am si sa violence sexuelle.
Voilà. Baye Cheikh.
ba
Na bi
Xëy na xamu leen notion du temps. Naa ba sonn 4 ans may wax heure, di wax heure, di wax heure.
yàlla baax na.
Après man lañ koy wax ci bureau yi.
après sa kaw lay këpp.
Yàlla baax na. Xëy na xamu leen heure wala jàngu leen nu heure di fonctionner.
Kon jaru may tëj.
Waxtaane nañu physique, wax lépp ne heure.